Ko tontu. Ñu jàpp Moustapha Diop ci topp. Bu Moustapha Diop pare, Amadou Ba ci topp.
Kii nag ku dëgër yow gis nga nag ku dëgër fit nga yow.
Amee
Ñaata yoon la koy wax fii?
Déet nag yow, déet, taxawal nag, taxawal nag, taxawal.
Maroc bee ñu def accord bi nag, da ngaa fàtte accord Maroc bi xanaa.
Fatou, indi sama liste bi. Bul fàtte sama liste
Accord wuyu ma,
Déet, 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 danga yow Modou Fall,
bi, sa kanam la.
déggoo ma de Modou.
bàyyi dëgër fit.
Accord Maroc bi nag foo ko fàtte?
Sama liste bi taxaw ma fii, ma ne la bi ñuy jour bi ñuy génnee Barthélémy Dias, néew ma la soxlawun Bart day génn, seen yitte la.
Accord bi ñu bëgg a créer ci Maroc.
Waaye su paree Farba day génn, Amadou Ba moom ma ngay génne boppam, moom ma ngay àndu di dat ngu. Xam nga dat ngu dem nga ne ma wolof boobu daa diis.
Mën nañu ko musée.
Dat ngu Amadou Ba moom ma ngay dat ngu di génnal boppam ndànk. Suñu paree ci man la, suñu paree ci Barthélémy Dias, ci kaw Farba lañ jëm. Suñu paree ci kaw Farba, ci kaw Amadou Ba lañ jëm, ci kaw Moustapha Diop la ñu jëm, ci kaw Mansour Faye lañu jëm, ci kaw Amadou Sall la ñu jëm. Nii laa la ko limalee woon, nañu dem vaar. Léegi nag tey Farba dem na, Barthélémy Dias génnee nañ ko, Farba dugal nañ ko, Lat Diop dugal nañ ko, Moustapha Diop ci topp. Su noppee Amadou Ba ci topp, su noppee Mansour Faye ci topp, su noppee Cheikh Kanté, su noppee Abdoulaye Daouda Diallo sax duñ ko laalagoon ndax dañuy pat, te ku ne pat mën nañoo jëflante yow.
Abdoulaye Daouda Diallo.
Ñoom da ngay noppi far ak ñoom.
Ah,
Buñ ci solee nga ne yaxamu kallaa. Ama Abdoulaye Daouda Diallo fi ñu toll nii ab taalibe la, ma ngay fompi dàll.
C'est
Buñ ci solee ma nga naan yaxamu kallaa, kuul kuulam.
Déet waay, déet, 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 déet.
Mais loolu la wane quand même. Kuul na kuulam, boo kuulee sa kuul ñoom lijjanti wuñ la. Ñoom daal liñ bëggul mooy ki pare di opposé bëgg dara.
yow daal neel muut daal, ñoom daal neel muut.
Ki amul ambition moom boo newul muutit neel motti ci leneen rek, waaye bul wax dara ci réew mi, bul ci bëgg dara.
Waaw.
Yow bul am benn ambition. Abdoulaye Daouda Diallo bi ñu wàccee ba tey loolu la wane, muy man amatuma benn ambition, lu ngeen def baax na, moo tax mën na mucc. Mais Cour des comptes mais dafa épinglé Mimi Touré te mi ngi ci seen biir. Lu ñu xaar ci Mimi Touré? Mary Teuw Niane rapport daf ko épinglé, mais lu ñuy xaar ci rapport bi épinglé Mary Teuw Niane mooy directeur de cabinet bu président de la République. Ousmane Sonko taxoon na publiquement ñëpp di ko dégg mu ne Mame Boye Diao sàcc la, sàcc bu muy ànd ak moom. Barki dem rek gis naa ko ñoom ñaar ñu jiitlante bi mu wootee Grand Théâtre, mais sàcc nu mu lay gungee te nga wooteeg jub. Ousmane Sonko dégg naa ko mu ne Père Goudiaby Atepa bari na lux mbuj yu état bi di def ay jamono moom la ko doon defloo, mais Père Goudiaby moomu nitam la. Lan lañ ci xaar? Homme d'affaires yi tëdd kaso, Père Goudiaby da leen gën a nekk sénégalais. Xaadim Bamba Ba, Père Goudiaby daf ko gën a nekk sénégalais. Tahirou Sarr, Père Goudiaby daf ko gën a nekk sénégalais. Ak ki moom oto ki doon def oto mag nu mu la Lansar, Père Goudiaby daf ko gën a nekk sénégalais.
Lansar, Lansar.
Habib Timbo, Père Goudiaby daf ko gën a nekk sénégalais. Boo weesoo ñooñu nga ñëw ci Lat Diop, nga ñëw ci Samuel Sarr, nga ñëw ci Farba Ngom, ñooñu Père Goudiaby daf leen gën a nekk ay sénégalais. Wala dafa am carte d'identité bu ñu amul, wala daf fi am bàjjan, ñoom amuñu bàjjan. Bàjjan bi mooy far nga ak Sonko bu ti solee nga ne yaxramu kallaa, ñee dañoo taxaw ne gis bokkuñu gis-gis ak Ousmane Sonko, kon dañoo war a dem kaso. Mimi Touré cas moo gën a sévère. Mimi dafa taxaw publiquement ne bi ñu jàppee Karim Wade génnee nañ ci moom 200 milliards. 200 milliards du caaxaan de Fatima, xam nga luy 200 milliards? Milliard, benn milliard pour nit ki am ko, il faut mu liggéey 40 at yu tegal 3 at ak 3 weer, 43 ans 3 mois. 7 mois mu denc 2 millions francs CFA ci comptam ba mu mat 43 ans 3 mois mu doog a am 1 milliard. Ma waxaat ko, da ngay liggéey 40 at ak ñett yu tegal 3 weer, weer wu ne nga denc 2 millions ci sa compte ba mat 40 at ak ñett yu tegal 3 weer nga doog a am benn milliard. Mimi Touré taxaw ne Karim Wade bi ñu ko sëkkatalee
Loolu xaju fi, loolu xaju fi moom. Man loolu moom du fi xaj.
pour wax la ne milliard yu caaxaan laa la bëgg a wax.
Loolu moo xaju fi.
Ah, dama la bëgg a wax ne du caaxaan.
Yaa ngi ne boo ko tàllalee 10 000 10 000 da ngay romb Thiès.
Boo ko tàllee 10 000 10 000 dafa yóbbu, bul wax Thiès, dafa la yóbbu Touba mu des,
Romb Thiès.
Dafa la yóbbu Touba Mbacke la gars yi waxoon kay.
da la yóbbu Touba mu des 40 000.
C'est
Ah, waaye yaa ko natt nag.
Milliard boo ko tàllee 10 000 10 000. Ah, man dama mën a gëstu.
Ba ngay
Président,
Ba pare naan bi 40 000 francs.
précis noonu naan Touba nga ne Touba mu des ñaata.
Lamine, xoolal mu des 40 000.
40 000, 40 000.
Lamine, damaa mën a gëstu, damaa mën a topp mbir. Xam nga aji ah du xoolal fit boo xam ne du neex a weddi la.
man de fit bi mu àndal danga ak ci wax ji dëgg.
Wax naa la ko fi ajuma passé, nee naa la mbir bu xewee du ma ci déglu waa gétt gi, damay déglu ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na jëm ci wàllu woowu, déglu leen ci nag attentivement ba pare topp li ñuy wax di ko bind téye ko. Milliard nit ñi dañ naan Thiès, xoolal da nga koy tàllal Dakar ba Touba mu des 40 000, 200 kilomètres mu des 40 000. Milliard pour nit ki am ko dina liggéey 43 ans yu tegal 3 mois doog a am, chaque fin de mois mu denc 2 millions ci comptam doog a am 1 milliard franc CFA. Mimi Touré taxaw ni 200 milliards la ñu jëlee ci Karim Wade, ci yëngal gi ñu doon yëngal Karim Wade. Boobu Amadou Ba mooy premier ministre, ñu laaj ko ni ko Mimi Touré de nee na moom mi nga xam ne moo nekkoon ministre de la justice nee na jëlee nañ ci Karim Wade 200 milliards, mu ne moom yëgu boobu asafla, boobu Amadou Ba mooy ministre des finances, mu ne moom yëgu ko, yëgul wala gisagu ko, xaalis bi ñëwagul ci moom. Daal ne nañu laaj Moustapha Niass Muy président assemblée, ndax loolu ñaare dana jaar assemblée. Moustapha Niasse bi mu ne toq ci noppam daa mel ni ku tiit, daa tekki loolu yëpp takkoon teg ko, daal di man musuma koo dégg. Waxul gis de, dañu man musuma koo dégg.
C'est
Musuma koo dégg ci sama nopp la wax. 200 milliards yu jógee ci Karim Wade, man Moustapha musuma koo dégg ci sama nopp. Waa d'abord léegi Mimi Touré moomu da nga koy bàyyi mu continuer ànd ak ñoom ba tey. Bu ñu nee taaje bon mu ne walay sama taat bi mu ne Abdou Jàmbaar ñaari malaaka la ngir lan far na ak yow. Léegi ñi nga xamante ni si déggoo ñu ne génnee nañu dara lu bàyyi ko ci sénégalais yi, dara loo xam ne sénégalais yi ñoo ko moom, nga ne leen kaay leen ñu def règlement des comptes man ak yéen, kaay leen ñu gat sa gat sa, kaay leen ñu xeex. Gat sa gat sa moo dugal Habib Thibault ci kaso bi. Gat sa gat sa moo dugal Samuel Sarr ci kaso bi. Gat sa gat sa moo dugal Farba Ngom ci kaso bi.
Très bien.
Gat sa gat sa moo dugal Lat Diop ci kaso bi. Gat sa gat sa moo dugal Tahirou Sarr ci kaso bi. Gat sa gat sa nag ndax dañ leen génnee wala yaakaaruma ko. Xam nga lan laa gëm ne moo leen di génnee? Mooy mu ñu dugal waa APR ñëpp. APR wax naa ko ma waxati ko, téereb Baye Galaay ngeen takk. Fatima, xam naa yaa ngi bëgg a miin baat boobu. Téereb Baye Galaay boo ko takkee da ngay dee, boo ko tekkee da ngay dee.
Boo tekkee dee.
Xam nga lan moo lay musal ci Baye Galaay? Bañ a xam Baye Galaay. Boo xamul mucc nga ci téereem. APR fi mu toll nii comme xam nañ Baye Galaay, Ousmane Sonko mooy seen Baye Galaay, aw na téere bi ba noppi. Ousmane Sonko mooy bind téere bi aw ko jox ko ministre de la justice mu dem wër kenn takkal ko ko ndomba. Ci ndiggam la koy takk wala ci baatam, mais dana la ko takkal. Moo xam daf la koy takkal fii ci sa prek nga doon mbërum làmb, mais dana la ko takkal. Téere Baye Galaay la bu Ousmane bind ba pare aw ko jox na ko ministre de la justice mu war koo jox procureur far force foo mën di nekk dañ la takkal téere bi nga ñëw. Léegi nag comme boo ko takkee dee, boo ko takkul dee, te xam nga Baye Galaay mënoo mucc ci Baye Galaay, mais takk ko te dee. APR génn leen wax te dee.
Très bien.
Da ngeen di def politique. Mais politique leen bañ dugal leen kaso, ñoo xam ne ci politique lañ leen dugal leen kaso.
Très bien. Juste pour dire, c'était pas le rapport bu Cour des comptes moo épinglé Mimi Touré, mais IGE la.
Non non, waxuma rapport Cour des comptes, dama ne am na rapport.
D'accord. Très bien. Très bien. Voilà, non.
Waxuma rapport Cour des comptes, dama ne Mimi Touré am na rapport, Mary Teuw Niane am na, ñoom du ma lijjanti rapport yi leen épinglé.
Très bien. Très bien. Ok.
Xam nga lu may soxal rek mooy rapport yi ñu am.
C'est bien.
Man ñoom du ma lijjanti ban rapport bu góor la ak bu jigéen, ndax intéressé wul Ousmane Sonko ak ñi yor nguur gi.
Loolu moo si am solo.
Man kon waruma intéressé. Léegi man li may intéressé rek mooy
Mais c'est bon nag, mais c'est bon mu intéressé la pour ñi lay déglu, ñoom itam mën a comprendre, mën a xam.
enquête, mais c'est important ci leeral bi en tant que journaliste.
D'accord? Pour la prochaine fois. Très bien.
Mais
Mais nag am na fu ma d'accord la yow.
Très bien.
Yow yaa ñu wax ne milliard ay 10 000 la yooyu tàllal, man Thiès laa waxoon, nee nga romb na Thiès.
mais yóbbu naa ko Touba, yóbbu te day des 40 000
Touba ba des 40. Waa léegi nag képp ku ñuy tudd ci ay milliards tamit war nañ ko leeral.
ba mu leer. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg.
Ça aussi.
Moo tax ma ne la
Parce que dañoo nekk ci dëkk boo xam ne aussi tout est priorité.
Lamine,
Tout est priorité. Fii faju sax c'est un problème.
Ah ouais.
Lamine, waaye affaire ji Ousmane Sonko, Lamine
Ah, moo tax xaalis yi ñuy tudd tamit dafa bari. C'est beaucoup d'argent aussi.
Très bien, président.
Moo tax képp koo xam ne dañ la ci tudd, man pour man war nañ dem ñu leeral ko.
dafa war a leer.
Modou, nga daaneel foofu, président mën a yëkkati.
Leeral bi nag bu mu am parparloo.
Très bien.
Président Lamine,
Leeral bi warul am parparloo.
Président, léegi moom daaneel, président mën a yëkkati.
président waaye ASER ji Ousmane Sonko jàppul loxoom jam ñaajo yëkkati ko ne ko defoo dara, te Ousmane Sonko du procureur.
Mais seetal nañ ko sax.
Non, setal dañ ko setal. Ousmane Sonko moom nee na moom moo naan ministre de la justice toppal ma Fatima Diop mu topp ko.
Ministre de la Justice, waaw.
Ministre de la justice toppal ma Fatima Diop mu topp ko, toppal ma Déthié Fall mu topp ko, Modou Fall même bu mu ndogoo këram mu jàppe ko. Kooku bu yëkkatee nit na ko defoo dara duñ ko setal. Dafa am loo xamante ni si, mais xanaa nu nit gàtt gàtt xel xam ne lii moom c'est normal. Cheikh Tidiane Dièye, Cheikh Dieng taxawul ne ko sàcc nga 13 milliards yu waroon dem ci ndoxu Touba, da nga koo sàcc. Maa ngi dossier yi, bu ñu ma woowee ma leeral ko. Ñu woo ko benn yoon ñaarul bañ ko woowee lu xew. Rapport boobu ku ko gis, yéen journalistes yi ngeen di sob sob gisu leen rapport bi, te pourtant rapport bu mas a génn jot ngeen ci. Ñaar rapport moo leen tëtt, du ngeen ci gaaw a jot. Rapport Madiambal Diagne, rapport Cheikh Dieng. Lan moo xew ci rapport yooyu bu kenn mënu cee jot? Ban toj-toj nañ ci wax? Lan moo ci feeñ? Lan moo ci yees ba sénégalais mënuñ cee jot? D'abord pour wax la na la milliard fi ñu ko tuddee, comme le président Lamine Gueye wax, dafa war a leer. Milliard pour nit am ci benn, il faut mu liggéey 43 ans yu tegal 3 mois, chaque fin de mois mu denc 2 millions francs CFA, doo ko am 1 milliard francs CFA. Milliard Dakar ba Touba la mu des 40 000, 10 000, 10 000. D'abord alal ju toll noonu ñu ciy tudd ay deux alal ju toll noonu ñu ciy tudd ay 200 milliards francs CFA ci Mimi Touré bu mu ne woon génne na ko ci Karim Wade.
Mais yomb naa calculer.
Anamu kenn gisagu ko, kañ lay génn?
Très bien.
Mimi Touré bi muy yor, Mimi Touré épinglé nañ ko ci rapport, épinglé nañ ko ci bi muy yor conseil économique social et environnemental.
Très bien, merci beaucoup. Très bien. Waaw, moom laa lay wax sànq.
Ana xaalis boobu kañ lay leer?
Très bien.
Ousmane Sonko milliards yi may wax li muy bari bari nee na gis na ci bëtam 1000 milliards, lu ëpp 1000 milliards ci compte. Siiwalul borom compte bi, génnewul xaalis boobu ca compte bi, ndax moom borom compte ba lu ñu seq loolu balaaj la. Bu fekkee seq nañ dara nañu cër ñu xamul ki moom compte bi. Bu fekkee sequñ dara na ko génne teg ko ci taabal ci Sénégalais moom ko.
Merci beaucoup, c'est important. Merci beaucoup, président. Peut-être pour terminer ñu mën a.
Waaw, pour terminer rek, non, moi je pense que bu ñu resté ci principe, war nañu mën a Parce que aussi dëkk bi warul basculer ci ay règlement de compte. Loolu baaxul. Peut-être que loolu sax après ça fera l'objet du deuxième Mais bu fekkee dañu rester ci principe yi.
Oui.
Principe yi mooy dañoo am architecture bu leer, am ay institutions yuy doxal, am ay corps de contrôle, ñenn ñi dañoo autonome, ñuy def seen liggéey. Même bu ñu leen saisirul, ah, corps de contrôle yi kenn du leen saisir, am nañu autonomie listé ay entreprise wala ay sociétés yoo xam ne dañuy ñoom décider dem xool saytu affaire bi, parce que loolu mooy seen liggéey. Maintenant bu ñu paree dañuy produire rapport.